Assane daal di jaaxle lool ci ne Ousseynou waxee ak moom ak li ko Ousseynou wax. Mu daal di wax ci xelam ne waa Ousseynou mi nga xam ne man ak moom ñoo defandoo lépp, su ma dara daan dal sax da koo teg boppam ngir bëgg a bokk ak man metit wi. Ñu jaxasoo man ak moom ba mel ne mburu ak soow. Fépp fu ko waay seen dama fa seen, fépp fuñ ma seen seen ko fa. Lan moo tax mu wax ma lii tey? Waaye xolam jeex te amul pexe, mu daldi dem dugg ci biir, daldi jël ay bagaasam, daldi jël lim fa amoon lépp daal ko def ci ab saakoom. Ndeysaan mu daldi dem ci fala, mu daldi jaar ca fenêtre bi, daldi dem yeewi aw fasam, daldi war aw fasam, daldi dem jubali ci àll ba. Mu daldi dugg ci àll bi ndeysaan, daldi dem, donte xamagul sax fu mu war a jëm. Waaye bi mu demee ba génn dëkk bi ndeysaan, Ousseynou daldi mel ne rek dafa am luñ muuroon ci bët yi, ñu daldi koy muri. Mu daldi wax ci xelam daat ne waa Assane moom lim def est-ce que moo ko tey? Nit nan la mën a nekkee ci biir néeg saw tubayam, ma dem ci buntu néeg bi, ubbi buntu bi, ñëwaat fekk mu changé tubay bi. Te jooy yi mu jooyoon ba foofu tooy xipp ak reetaan yi mu doon reetaan, loolu koy xanaa mënut nekk lu ñu doon def rek ngir dofloo ma. Mu daal ne ah Assane de xam naa ne li mu doon def noonu su fekkee fàttalikuwul ne moo ko def, xam naa ne kon tayu ko. Mu daal ne bërit dal di jóg daw. Bi mu dawee jubali ci nekk Assane, bi mu demee mu xool foofu yépp gisul Assane. Mu daal di xool gis ne palanteer bi ubbeeku na. Bi mu yëree ci palanteer bi mu gis ne fasu Assane wi nekku fa. Mu daal di xam ne Assane dem na. Ci noonu ndeysaan mu daal di yuuxu, mu daal di yuuxu yuuxu yu am doole lool, ba ñu nekkoon ci pale bi, ñoom ji ay yaayam, papaam ak gardien yi nekkoon ci pale bi ak soldaar yi yépp daal di daw ñëw. Mu daal di ne leen Assane dem na. Ndeysaan ak réccu daal di koy dikkal. Mu daal ne leen jaam yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, 100 jaam yi nga xam ne ñoo ko doon toppatoo ak soldaar yi ñépp, mu daal ne daw leen ngeen gaaw dugg ci àll bi, fépp fu Assane nekk wër leen ko ba gis ko ngeen andil ma ko. Ndeysaan ci noonu jaam yeeg soldaar yi nekkoon ci pale bi ñépp génn ngir dem wëri Assane. Mu ne leen fu mu mën di nekk andil leen ma ko, ndax su ma ko gisul damay dee. Assane nag ndeysaan ak xool bu jeex mi nga war fas wi di dugg ci àll bi. Mu ngi jubal ci àll bi rekk, fas wi di dem, waaye xamul sax ndeysaan fan lay jëm. Ci noonu la Assane di doxee yor fas wi di dem ci àll bi ba ngoon jot guddi. Bi guddi jotee jant bi commencé sox, mu daldi seen benn dëkk, mu nekk ab dëkk bu ndaw. Mu daldi dem ca dëkk ba, daldi ne fii de xanaa ma jéem fee fanaan ba bët set, waaye fii moom xam naa ne mënuma fee dund. Ci noonu mu daldi gis genn jigéen, benn meer, mu daldi waxtaan ak moom, mu daldi koy dalal, daldi koy jox fu mu fanaan. Mu daldi tëdd, yow aw fasam daldi dem tëdd. Bi mu tëddee ba suba jot, mu daldi jóg defaraat aw fasam war, daldi toppaat àll bi.
Asan ndeysaan muy continuer rek di dem. Dëkk bu mu àgg rek, su xoolee xam ne dëkk bi daal mënuma fee dund, ndax la mu doon dund ndeysaan ca fa mu jóge, nga xam ne amoon na 100 jaam yoo xam ne ñoo ko doon toppatoo, lépp lu mu doon bëgg dañ ko ko doon defal. Mu nar a xëy xëy rek ñàkk loolu. Mu daldi dépp dëkk bu mu dugg rek ndeysaan day daldi jàll ci beneen dëkk ne ah, fii daal xam naa ne mënuma fee dund, ndax li mu bëgg duma ko fi mën a am. Noonu la ko jàppoo, dëkk bu mu àgg rek daal di continuer jàllaat ci beneen dëkk. Noonu la ko toppoo ndeysaan ba daw dox na lu mat weeru Yàlla woo xam ne dëkk bu mu dugg rek day génn jàll ci beneen dëkk. Ba benn bis mu topp àll bi di dox ba yàgg rek, benn gaynde taxaw ci kanamam. Gaynde gi daldi tiital fas wi, fas wi daw, fas wi di daw daw ci lu tollu waxtu. Bi mu dawee ba yàgg, mu dugg ci benn ruq, benn yoon bu ndaw. Asan mu ngi dàq fas wi pour fas wi aniyeer daldi génn foofu mu dugg. Waaye fas wi tiit na, nanguwul a dellu ginnaaw, ndax fas wi mu ngi seen gaynde gi ci ginnaaw. Mu daldi continuer rek, daldi dox jàll ca yoon woowu. Fas wi di daw, continuer topp yoon bi, li yoon wi di xat-xat, yoon bi di fas wi di daw, yoon bi lëndëm. Asan mi ngi tàmbalee di tiit, waaye mënta dellu ginnaaw ndax gaynde gi nekk ci ginnaaw. Mu daal ne ah, fii de naa jàpp ci Yàlla rek. Ma daal di wéyal yoon bi, lépp lu ma gis rek ma xam ne noonu la. Mu daal di wéyal aw yoonam, dàq fas wi continuer, fas wi di daw ndax mënta delluwaat ginnaaw. Ci ni fas wi di dawee noonu rek ndeysaan, mu daw ba yàgg rek, mu daldi seen benn àll bu rëy, àll bu yaatu lool, waaye àll bu naat. Bépp xeetu garab boo xalaat ci àdduna rek mu ngi ci biir àll bi. Àll bi lépp vert, ay garab yu rafet, ay garab yu meññ ndeysaan rafet. Mu daldi am lu ko jaaxal nag. Mu daldi ne man de mosuma yaakaar ne am na àll bu rafetee nii, ay fleur yu rafetee nii, ak ay garab yu meññee nii. Mu daldi dàq fas wi, daldi dugg ci àll ba. Waaye bi mu duggee ci biir àll bi ndeysaan, xeetu fleur yi rek comme parfum, garab yi rafet macha Allah. Mu daldi dàq fasam, daldi continuer. Waaye bi mu gënee dugg ci àll bi ndeysaan, mu gis ay picc yu rafet yoo xam ne couleur yu rafet yiñ am ak xet gi ko doon dugg mel ne xeetu parfum, ngelaw li ànd ak xet gu neex lool ba jaaxal ko. Ci ni muy xoolee àll bi ndeysaan, mu daldi seen benn dëkk. Bi mu seenee benn dëkk ndeysaan, mu daldi dàq aw fasam jubali ca dëkk ba. Ba mu jubalee ba jege dëkk ba ndeysaan, dëkk bi rafet rafet goo xam ne moom dëkk ba mu jege rafet gi mu doon rafet ak dara manqué wu fa. Waaye dëkk boobu moo dàq dëkk ba mu jóge 100 000 yoon. Dëkk ba buñ ko séenee, ay bâtiment yu mag, ay bunt yoo xam ne or lañ ko defaree ak jamaa. Mu daldi daw dugg ci biir dëkk bi ak aw fasam. Waaye bi mu duggee ci dëkk bi ndeysaan, mu ngi xiin xiini rek, fu nekk mu xool fa ndax rafetaay gu dëkk bi rafet. Waa dëkk bi silfiise gu ñu silfiise, mën a sañse guñ mën a sañse, dëkk bi set gu mu set, rafetaay bi, boutique yi ak yéeru yi rafet yi ñuy jaay. Moom ndeysaan dafa jaaxle ci dëkk bi rafetaay gi ni mel. Muy dàq aw fasam rek di wër dëkk bi di xool. Ni muy xoolee noonu, mu seen benn miir bu mag. Mu seen miir bi, seen ay lal yu nekk ci côté miir bi. Mu daal ne ak xaaral ma dem xool ba xam miir bi feenee lan moo fa nekk. Bi mu seenee lal yi, mu ne ah, fii de xam naa ne boo demee buur dëkk bi moo fi dëkk. Waaye ci li ko bett, Bi mu agsee, dafa gis ne ay gardien ñoo fa nekk. Foofu li muy rafet rafet, ay gardien fa nekk. Mu gis ñu tegal leen ay taabul yoo xam ne xeetu lekk boo xalaat ma nga fa. Ñu gis ay ventilateur yu leen tiim di leen upp, waaye tamit ay rajo yoo xam ne ay télé pour ñuy déglu wala seetaan lépp lu ñu bëgg. Lal yi dafa am loo xam ne bu nit jegesee day sone. Mu daldi am lu ko yéem torop, ndax dëkk ba mu jóge, gardien yi nañ leen di traité ak gardien yi ci dëkk bi mu ñëw ni ñu mel. Nga xam ne gardien yi ci dëkk bi moom ñoo ëpp sax valeur buur ya mu bàyyi ca dëkk ba mu jóge moom. Bi mu doxee ba jege ci benn lalu gardien yi, lal bi daldi sone. Gardien bi daldi jóg, dal ne ko: "Salaamaaleykum yow gan gi, lan moo doonoon sa ay tànk?" Mu ne ko: "Man kay doxandéem la, waaye dama fee xamul dara, gan laa ci dëkk bi." Mu daat ne ko: "Buntu kër baa ngi noonu, mën ngaa jàll ci biir." Moom am na lu ko jaaxal lool ci dëkk bi ni mu mel. Mu daat ne: "Ah, comme que kiy garde moom mu wax naa jàll kay, naa dugg ci biir rek." Mu daal di continuer, daal di dugg. Ba mu demee ba ci biir, mu gis benn bunt bu mag boo xam ne lépp or lañ ko defaree, waaye fi ngay jàpp pour ñoddi bunt bi, bunt bi ubbeeku sax, jamaa lañ ko defaree. Waaye bi mu yëree, mu seen ci biir benn jardin boo xam ne bépp xeetu fruit boo xalaat mu ngi ci biir. Mu daldi seen ay bâtiment ci biir, ay bâtiment yu rafet yoo xam ne anam yuñ ko tabaxee sax, ba mu juddoo ba léegi mu ngi koy soog a teg bët. Bi mu gisee loolu, mu daal ne: "Ah, xaaral ma daw génn, ndax fii kat dafa mel ne buur bi moo fi dëkk, xaaral ma gaaw daw génn." Bi muy wax loolu, am xale bu góor bu ko seen, ngeen xale bu góor boo xam ne ma nga tëdd ca biir, ay jàmbur ko di ko upp, di ko woyal. Ndeysaan, xale bu góor bi dal di koy woo, der na ko: "Eh yow gan gi, aksil fii moom amul dara looy ragal, aksil, dalal ak jàmm." Dal na: "Ay waaye ndeysaan, tey am nañ gan, dalal ak jàmm yow gan gi, aksil." Mu daat ne: "Waaw, kii nii ak boo ko gisee rek xam ne dara boroom daraja la." Xale bu góor bi, macha Allah, mi ngi rafetoon, rafet lool, ay jaam wër ko. Mu ne: "Kii xoola jaam yi ko wër ñëpp, ñii di ko upp, ñii di ko woyal. Kii de boo ko xoolee rek, est-ce que sax du mooy buur bi?" Mu may àllawtiku nii, xale bu góor bi naan ko, daal di jóg daw gatandu ko, daal di koy songu, fóon ko ndeysaan, daal di fóon tànk yi, daal di koy jël taf ko ci boppam. Mu daal di woo xale bu góor bi, daal di woo jaam ñi nga xam ne ñoo ko doon upp ak di ko woyal. Mu daal di leen di tàllal loxo pour ñu daal leen di liyaar, ñu daal di dem andil ko siwo ndox ak saabu. Booba Asan dox na ba sonn ndeysaan, ak àll bi, weeru Yàlla mi ngi nekk ci àll bi, tànk yaa ngi poussière, pënd futtu. Xale bu góor boobu nga xam ne moom la jaam yi doon upp di ko woyal, moom ci boppam moo jël tànki Ousseynou yi dugal, tànki Asan yi dugal ko ci ndox mi, di ko ko bombal, di ko ko raxasal. Waa dëkk bi nga xam ne fi la Asan dugg, dëkk bi ak rafetaayam, dëkk bi ak seen teraanga, dëkk bi ak seenu baax. Bi mu ko raxasalee tànk yi ndeysaan ba mu set, mu daldi siggi xool ko, daldi koy tàllal loxoom, ne ko: "Aksil ci biir, dalal ak jàmm." Asan daldi jàpp ci loxoom, ànd ak xale bu góor bi, mu daldi ànd ak moom, daldi koy dugal ci biir. Bi mu àggee ci biir ndeysaan, waaye bi mu duggee, li mu gisoon lépp ci dëkk bi foofu moo ko gën a rafet.
Biir bâtiment bu rafet, macha Allah, ay moquette yu nooy yoo xam ne boo tegee sa tànk sax day jàll ci suuf, ndax nooy ba mel la ci kaw matelas ngay joggi. Xet gu neex goo xam ne xet gu neexee noonu mosu koo xeeñ. Waaye mu daldi continuer. Bu mu continuer, mu gis ñu jàdd ci couloir bi, mu gisaati benn bunt boo xam ne bunt bi lépp jamaa ak or lañ ko defaree. Xale bu góor bi daldi ubbi bunt bi, daldi ne ko mën ngaa dugg soo bëggee sangu. Waaye foofu tamit rafet lool. Assane daldi geesu di bëgg a laajte ndeysaan. Xale bu góor bi daldi ne ko boo xoolee sa côté ndeyjoor, géej gi moo la féete nii, waaye lii ngay seen sa wetu càmmoñ dex gi la. Fii ay duus la, bu la neexee mën nga dugg ci biir nga sangu. Ne ko boo bëggee tamit mën ngaa jàll ci kanam, am na foofu ay piscine yu bari yu fa nekk, lu ëpp 20 isin, 20 piscine mi ngi foofu. Assane daat ne ko man kay duus bi rekk baax na. Mu daldi wéy, daldi àgg ci duus bi, daldi ubbi dugg ci biir. Waaye duus bi tamit comme ni fépp mel rekk la mel, rafet na ba jaaxal ko. Mu daldi sangu. Bi mu sangoo ba pare génn, mu ngi fekk xale bu góor bi taxaw ci bitti di ko xaar. Bi mu génnee, xale bu góor bi jàppaat ci loxoom, ñu daldi ànd dem. Bi muy génn, mu gisaat benn bunt bu mag. Bi ñu ubbee bunt bi, mu nekk saal bu rëy lool, saal boo xam ne biir saal bi li ci nekk daanaka mat na 100 armoire. Mu daat ne ko, xale bu góor bi ne ko fii bépp yére boo bëgg, boo xalaat ci àdduna mi ngi fi. Xoolal yére bu la neex nga sol ko. Jàppal na bis ni ki tey fii li fi nekk lépp yaa ko moom. Mu daldi xool armoire bi mu njëkk a jot, daldi xool yére bi mu njëkk a jot rek, daldi génnee, daldi koy sol. Bi mu ko solee daldi génn, mi ngi fekk xale bu góor bi taxawaat ci bitti encore di ko xaar. Mu daldi ànd ak moom yóbbu ko ci salle à manger bi. Bi mu demee, ñu daldi koy tegal ay lekk yu neex, mu daldi lekk ba suur. Bi ñu paree foofu, bi ñu lekkee ba pare ba naan ba pare, xale bu góor bi ne ko léegi dangay ñëw ma yóbbu la ci salle spectacle bi. Bi ñu àggee tamit ci salle spectacle bi, moom tamit mu mel ne fépp rekk ni dëkk bi mel, nga xam ne fu mu ci gis rekk mooy gën a rafet fa mu njëkkoon a gis. Mu daal di koy indil ay woykat, ñu commencé di ko woyal, ay comédien ñu ñëw di ko defal ay spectacle yoo xam ne mësu koo gis ci àddunaam. Ndeysaan, ñu daal di koy toppatoo foofu, mu toog fa di waxtaan, ree ba fàtte bépp coono boo xam ne rek ci diiraa weer wi nga xam ne nekk na ko ci àll bi amoon na ko. Bépp coono bu ko daloon rek ci weer wi mu romb ak li ko naqare woon ba mu jóge ci dëkk ba mu jógee, lépp ci diggante boobu fàtte na ko. Ci noonu xale bu góor bi daat ne ko ñëwal ñu dem ma yóbbu la nga tëdd. Mu daal di koy yóbbu ci benn néeg bu rëy lool, benn bâtiment boo xam ne la fa nekk mën na 10 néeg. Assane daal di tànn néeg bi mu njëkk a jot, daal di dugg foofu, daal di tëdd. Waaye Assane bi mu tëddee ba xaaju guddi, ba 3 heures du matin, mu daal di xalaat ne man est-ce que lii may dund dëgg la? Ñi est-ce que seen dëkk bi réellement dëkk bu am la? Est-ce que nekkul ne gaynde gi ma doon taq daf ma lekk? Waaye ci noonu mu daldi dégg am koy fëgg ci bunt bi.